Sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Mbàkke Madina, ñu xam ne kër gi kat genn la Mbàkke, du ñaar du ñett, genn dong la. Mu yebaloon na xale yi ne def ñu na ngeen ci daal taxawee daal, na ngeen ko ci taxawee. Moo taxit ñu obligé ñoom it wax dëgg Yàlla ñëw ne man marché sax lañ ma wàccee, marché maa ngi leen maa ngi ñëw, waaye teewul ba may xëy di bàyyi woon naa fi kàddu. Ñu ñaan Mbàkke sunu ñëw bitim yàlla nay doon aw yiw ci yow, yàlla nay doon ñu sunu yokkute, ñu yàgg fee ñëw yàgg la fee bàyyi Mbàkke. Sëñ bi nag lam la waxoon rek, moom ñu lépp lu ñu def Cheikh Moustapha ma nga ci jiitu, ñaanul Yàlla kenn du ko ci jiitu. Te ñii it wax dëgg Yàlla doxe nañ tànk yi, waxe nañ ko, ndax ñun Cheikh Moustapha rek lañ am, amuñu Cheikh Moustapha. Kon nag ku ci yëngu wax dëgg Yàlla nañ leen ñaanal te jàppale leen. Li may wax xale yi rek nee naa leen daal xëy na ay xale ngeen waaye du ngeen xale, ndax àdduna moom da ngay seet fa mag ñi denk seen teg seen tànk nga teg fa sa tànk, boo ko defee doo jum mukk. Man de lépp lu may wax ñoom ñii laa koy wax, lu may defanteeg ñoom ñi, ndax góorgóorlu leen sellal, ndax taalibe bu dee sellal rek daanaka li mu bëgg Sëñ Tuubaa da koy am. Di leen jàng alxuraan, di leen jàng xasida te ngeen maandu, te loolu mooy àdduna. Kon nag ñu ngi ñaan ci doole Yàlla ak Cheikh Moustapha bis bi yàlla defal ñu ci ay ngëneel, ñu yàgg koo dox yàgg koo wex. Di ñaanal ñi xale yi nga xam ne dañ ci dugal seen ñaqit, yàlla yokk leen ba ñu yëg ko. Teraanga yi nag ma nga ne sëñ bi wax dëgg Yàlla lañ doon def it dañ ko buñ sañoon day gën a néeg bâtiment bi day fees dell, waaye nag ñaanal ñu rek, ñaanal ñu nag, ndax am nañ ci pas-pas, am nañ ci yéene. Jërëjëf Mbacke, yàlla na nga fi yàgg lool te wér. Sëñ bi nag kontaan na lool, nee nag lii moom bés bi da ko waroon fekkee kam nañ ko defee woon daaw, waaye nag xat-xati jamono ji moo tax.
Ñoo ngi leen jotal nuyoo sëriñ bi, mu wax ne gannaaw ba mu sant Yàlla julli ci Nabi sallallahu alayhi wasallam, di doole sant Seexul Xadim, nee na mi ngi leen di nuyu baax, di jël ci nuyoo bi Cheikh Abdou Khadr moom sëriñ Mbacke Madina mi nga xam ne yéen ñi fi teew ci kilifteefam ngeen fi teewee. Nee na mi ngi koy nuyu baax, di leen yóbbante ab ziyaaram, di wax ne at mu jot ni la koy ànd ak moom. Te it ma ngi naqarlu sax xëy na li ko teree teew ci bis bi, ndax ay xat-xat yu mu nekk ci Touba tax teewul. Waaye nee na loolu du sax luy naqarlu, ndax nee na moom mi jotaayam bi jotaay Cheikh Abdou Khadre dong la, moom la fi nekkal. Nee na nag moom benn melo la, du soppiku. Lam daa wax rek moo tax loolu lay wax, mooy da daa wax naan saa bu ndigal wàccee Louga te yaatu ba làmbu sëñ mag bi ak ñim njaboote, neen danaan nan seet sëñ Mahmoudan ndax moo fi sëñ Tuubaa. Nee na it loolu daan waxee ne bu fekkee ne ndigal li kat daa wàcc ci kër Cheikh Moustapha, nan seet sëñ Jiili ndax moo fi kilifa gi. Nee na loolu moom lay feddal di wax. Nee na ak baaxam moo tax mu ñëw di ànd ak moom ci bis bi fii, waaye ni mu ko wootee noonu la ko sëñ Jiili sañ a wootee ci këram ga, ndax am na sañ-sañ bi. Tey bu ko woote woon moom mi day ànd ak njabootam yëpp dem wuyu ji ko, ndax moo fi Cheikh Moustapha. Waaye nag sëñ Jiili ak baaxam ak yaatalam moo tax saa su nekk day ñëw fekk si ko fii ànd ko ak moom, ànd ak njabootam. Nee na yéen jox na leen digal, waaye def ngeen ba def lu ngeen lu kawe njort ci lool. Nee na moo tax mi ngi leen ci ñaanal suñu borom doon leen a dimbali ba li ngeen bëgg ci àndandoo ak sëñ Jiili lépp jàppandi, ngeen gën a jëkku ndigal. Nee na mu leen koy ñaanal. Nee na it mi ngi wax ne sant na daal bu baax a baax ci jëfin yi ak lépp. Nee na it mi ngi ñaan suñu borom gën ko fee yàggal, ndax nee na sëñ Jiili kilifaam la, wétalam la. Waaw, ndax day wéy juróom ba pare ñu bokk lépp, ba pare muy wétal ci moom. Kilifaam gi nag moom ku ne xam na ko, ndax day wéy juróom. Kon nee na mi ngi koy ñaanal suñu borom gën koo taxawu, gën koo dimbali. Waaye yéen ñi ànd ak moom it di ànd ak moom nekk ak njabootam, yàlla suñu borom doon leen dimbali ba ndigal yi mu leen joxe ngeen gën koo jekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.